Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi, di ñaan sunu borom mu nangul nu lépp lu nu jaamu ci weer wi, jéggal nu sunuy mboolemi bàkkaar. Di dellu si waat di àndaat ak yéen ci xadiisu mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nu tuddee xadiis di jour. Di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp. Xadiisu tey bi day wax ci tudd Yàlla balaa nga lekk wala booy dugg sa kër wala yu ni mel, nga wax bismillah. Di lu ñu baree baree bari di fàtte, ñenn ñi ñàkk xam la, te wareef la, lu jaadu la, lu baax la, lu bari ngëneel la. Balaa ngaa lekk wala ngay naan wala di dugg sa néeg wala ngay tëdd, lum ci doon, nga wax bismillah, bismillah. Xadiis bi Jaabir ibn Abdillah radiallahu anhu moo ko nettali, annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaquulu: ida daxala rajulu baytahu fa dakara Allaha taala inda duxulihi wa inda tacaamihi, qaala shaytaanu: laa mabiita lakum wala cashaa'an. Fa ida daxala falam yadkur illaha inda duxulihi, qaala shaytaanu: adraktumu almabiita. Wa ida lam yadkur illaha inda tacaamihi, qaala shaytaanu: adraktumu almabiita walcashaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud wa Tirmidi wa Nasaa'i wa Ibni Maaja. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida daxala, ndem dugg na, a rajulu waay, baytahu, këram, fa dakara Allaha, mu tudd Yàlla taala buur bu kawe bi, inda duxulihi, fa ba muy dugg ca kër ga wala ca biir néeg ba, wa inda taamihi, ak bi muy lekk, qaala shaytaanu, shaytaane danaan: laa mabita lakum wala ashaan, amuleen lu ngeen reeree, amuleen fu ngeen fanaan. Shaytaane loolu lay wax: tey de du ma fi reere, tey du ma fi fanaan. Waaye wa ida daxala, ndem dugg na, falam yadkurillaaha, tuddul Yàlla, inda duxulihi, ba muy dugg ca këram, qaala shaytaanu: adraktumul mabita, shaytaane day wax ne am nañ fu nu fanaan tey. Wa ida lam yadkurillaaha, bu tuddul Yàlla, inda taamihi, ba muy lekk, qaala shaytaanu, seytaane danaan: adraktumul mabita, am ngeen fu ngeen fanaan, wala ashaa, ak lu ngeen reere. Muslim ak Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaay, Ibnu Maaja ñoo solo xadis boobu. Kon booy lekk waxoo bismillah, yaag seytaane ko bokk. Booy lekk waxoo bismillah, yaag seytaane yéen a bokk di lekk. Xam nga waxoon nañ la ci xadis yi weesu ne la moytu lekkee càmmoñ, ndax booy lekkee càmmoñ, yaag seytaane yéen a ngi bokk loxo bu ngeen di lekkee, boo koy naanee yaag seytaane ngi bokk loxo bu ngeen di naanee. Niki noonu itamit, bu fekkee yaa ngi lekk ndeyjoor ngay lekkee gaa, yaa ngi naan ndeyjoor ngay naanee gaa, waaye nag waxoo bismillah, da nga ñëw rek lekk noonu, waxoo bismillah, yaag seytaane bokk lu ngeen di lekk. Maanaam bu la Yàlla mayoon kasfu, ngay gis li nëbbu, di gis yi nga xam ne invisible lanu, sa bët mënu koo gis, Yàlla wanoon la ngay gis yu mel noonu, da ngay gis ne rek tout le temps seytaane mi ngi bokk ak nit ñi di lekk. Ñan lay bokkal di lekk? Mooy ñi nga xam ne bu ñuy lekk duñu wax bismillah. Sooy dugg sa kër it waxoo bismillah, di dugg sa néeg waxoo bismillah, yaag seytaane yéen a bokk kër ga, yéen a bokk néeg ba. Waaye sooy ubbi sa buntu kër, booy ubbi sa buntu néeg, waxal bismillah. Booy tëdd sa kaw lal, waxal bismillah. Seytaane boo waxee bismillah rek daw na moom. Booy lekk bokkatul, booy tëdd boo waxee bismillah bokkatul. Am na beneen xadis boo xam ne Umayyat ibn Maxshi yi moo ko solo, mi ngi bokkoon ci saxaabay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi. Daf ne: anna rajulan kaana yakulu wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yanduru ilayhi, falam yusammi llah xata kaana fi axiri taamihi, fa qaala: bismillahi awwalihi wa axirahu, bismillahi awwalahu wa axirahu. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: maa zaala shaytaanu yakulu maahu xatta samma, fama baqiya fi batnihi shay'un illa qaa'ahu. Dafa am kenn ku Bokk ci saxaaba Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nettali, muy Umayyatu bnu Maxshi, ne jenn waay daf doon lekk, Yenent bi mi ngi toog di ko xool, waaye bi muy lekk dafa fàttee wax bismillah. Su fekkee bi ngay lekk da nga fàttee wax bismillah, lii ngay wax, daf ne bismillahi awalahu wa axirahu. Soo fàttee wax bismillah, loolu ngay wax. Boo lekkee ba ci digg ba fàttaliku ko, bismillahi awalahu wa axirahu ngay wax. Bismillahi awalahu wa axirahu, maa ngi tudd Yàlla ci njëlbeen gi ak ci mujj gi yëpp. Bi waa ji waxee lool rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa daala dañul a seytaanu, seytaane, yakulu di lekk, maahu ànd ak waa ji, xatta sama ba bi muy tudd Yàlla ne bismillahi awalahu wa axirahu. Ba mu tuddee Yàlla nag, fa ma baqiya desul fi batnihi ci biiram shay'un lëf dara illaa qaahu ndare bu wëccu na ko. Waa ji bi muy lekk waxul bismillah, seytaane day lekkandoog moom. Waaye bi mu demee ba ci digg bi ne fàtte woon naa wax bismillah, ne bismillahi awalahu wa axirahu, Yenent bi nee na seytaane lim lekkoon yépp daf ko wëccu. Waaw, li mu lekkoon yépp daf ko wëccu. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi lekk te waxoo bismillah, yaag seytaane yéen a bokk la ngeen di lekk. Waaye boo waxee bismillah, seytaane daw na, bokkatul ak yow la ngay lekk. Beneen xadiis, Salmaanul Farisi moo ko nettali, sallallahu alayhi wa sallam ne man sarrahu an laa yajida shaytaanu indahu taaman wala maqilan wala mabitan falyusallim ida daxala baytahu wal yusammi ala taamihi, rawahu Tabaraani. Yenent bi nee na képp ku ko kontaanloo, maanaam képp ku bëgg ba seytaane du am accès ci booy lekk bokkandoog yow, du yendondoo ak yow, maqiil waaw mooy yendandoo ak yow, wala mabiitan du siestandoo ak yow, wala mabiitan du fanaanoo ak yow. Booy nelaw bëccëg du tëddandoog yow ci lal bi di nelaw, su guddee du tëddandoog yow ci lal bi di nelaw. Ñu bari guddi ñoo jinne yi ñooy bokk fanaan, ñoo jinne yi guddi ñooy bokk fanaan, te mooy seytaane yi ñu ciy jinne. Buñ ne seytaane mooy bu bon ba, bu dee jinne mooy bu baax bi, te waxuñ turu seytaane, maanaam jinne yu bon yi mooy seytaane. Jinne yu bon yi ñooy bokk di fanaan, ñooy bokk di lekk. Mu ne ku bëgg a mucc ci lool nag, sooy dugg sa néeg na nga nuyoo neel asalaamu aleykum, donte néeg bi kenn nekku fi, waxal salaamu aleykum ne bismillah. Booy lekk yi tamit na nga wax bismillah. Soo ko defee seytaane du bokk ak yow dara. Kon mbokk yi, gis nga ne dafa am yu nu nekkandool yoo xam ne duñ leen gis, muy seytaane yi di jinne yu bon yi. Te jinne yu bon yooyu noonu le, booy lekk tuddoo Yàlla ñuy lekkandoog yow, mais loolu mën na la jural musiba, mën na la jural feebar. Bari na feebar yu ñuy jàmbat ci jamono, dem ci docteur yi gisuñu dara, defi analyse, defi rajo, lu ne nga def ko te gisoo dara. Fekk di lekk waxoo bismillah, seytaane yi lekkandoog yow, posonu seytaane boobu ngay bokkal di lekk. Yooyu bu duggee ci sa yaram def ci tooke, bu ci jàngoro juddoo, wax dëgg fa Yàlla machine du ko gis, ay appareil du ko gis. Kon nañu tàmm bu ñuy lekk di wax bismillah, nañu tàmm bu ñuy naan di wax bismillah, nañu tàmm bu ñuy dugg suñu néeg di wax bismillah. Ba ci toilette bi sax booy dugg, balaa ngaa dugg waxal bismillah, balaa ngaa dugg waxal bismillah. Jiital sa tànk càmmoñ booy dugg, sooy génn sa tànk ndeyjoor. Incha allah du ñàkk danañ ci ñëw bis ci xadis. Kon jullit bi dafa am yu bari di ay armam, di ngànnaayam yoo xam ne bu ko sàgganee rek noonam bi di seytaane dana ko man. Te loolu la nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dawandikul seytaane domine nu, mais dañu bëgg tout le temps ñooy dominer seytaane. Te bokk na ci rek mooy ngay dimbandikoo Yàlla ci mbir mu manti doon, rawatina booy lekk wala ngay naan wala ngay tëdd wala ngay dugg sa néeg, lu mu ci doon del saxoo di wax bismillah. Lii lañ leen indiloon ci xadiisu tey bi, di ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp. Wasalaam.